Dañ daan def bu waxtu wi ñëwee, su ko defee ñu dem xool ko, ndax day mel ni dem ba àgg foofa, maanaam door a bëgg a yam ak nit ñi képp ci liggéey bi itam di door a tàmbali, day mel ni mën naa am lënt ci noonu, ndax bala ñu koo xam rek dana xaw a yàgg lool. Su ko defee loolu moo waral na gën a démb maanaam lañ fa jógee ñëw. Yàlla dogal na itam bañ demee sëñ Njóogu Fay boole nañoo nit ñu dem ca tool ya xool ko. Tool ya nag day mel ni juróom benni tool ya mu doon, am na ca benn tool boo xam ne xaw naa xaaju, xam naa waruñu lépp nag, waaye bu ñu xëyoon tey jii tey it bu ñu demee danañ mën a wax ak nit ñi ñu mën a jëm fa ñuy jëm, maanaam mu tegu ci yoon. Yàlla dogal na wan am na kum ñu booleel ba wan ñu ko ba mu ñu dem. Bañ demee dafa mel ni juróom benn tool ya na mel ñoo tegaloo, waaye am na ca boo xam ne xaw naa xaaju, nga xam ni loolu li tax ñu dem xooli ko. Léegi-léegi dañ daan dem ba mu yàgg nit ñi di werante ñi lee ca la ak lii ca la ak lii du ca. Xëy na loolu booba itam lépp ci la doon waaye tooli sëñ bi lay doon, waaye da doon fekk ñu jigee ak waa Touba Xelkom, nga xam ne am na ñoo xam sax dañ daan dem di ca bàcc. Loolu nag Yàlla dogal na ren ji loolu dimbali ba amul, ndax suñu diggante ak Touba Xelkom fañ ne tool ya sore na lool. Kon képp ko dem loo fa séen rek ci ñun la, fi ne nii loo fa séen rek ci ñun la, ndax tool ya am na diggante bu yaatu boo xamante ni bii moo ca dox. Loolu itam bañ demee Yàlla dogal na waajal nañ ko. Sëñ bi itam dafa mel ne joxe woon na ndigal ñu ne ca, waaye tool ya moom na mu toll, boo demee da nga naan bu doon tàmbali na dama naan la ñetti call lañ ca génne, maanaam ñetti tar. Ñetti tar moom la ca gaa yi ni texee teg ne ñett, day mel ni motu saxum naaf. Liggéey ba moom ma nga ñu fa di ñu xaar. Ma am lu ma cay leeral. La ma ca doon leeral mooy loola, maanaam képp koo xam ne ni 100 nga jàppoon ni mooy say fere, dolli waat ca 100 muy 200. Liggéey ba mu nga fa, dara yënguwu ca fañ na ñun. Ñun fa nu jëm muy Daaru Salaam. Dafa mat a leeral itam. Bu dee ñi ci des, boo jaaree ci yoon wi xëy na di nga séen ñu bàcc ba doo séen naaf ya, waaye ñun moom xam naa boo duggee ci la ñu bàcc, boo nee benn ñaar ñetteel ba am naaf lay doon. Kon loolu il faut que mu leeral leen, ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi dégg léeg-léeg nga dégg ko lay woo naan la day mel ni yëf ya àgg na. Yëf ya moom buñ ko laalee dañ koo laal, maanaam ak lawtan lañ ca suqi. Kon na ngeen waajaat ci bagage boo xam ne nii moom la ñuy yóbbu, muy radu forcette ak parla ya koy roñ yëpp matale. Yooyu daal mooy li nga xamante ni bii moom, maanaam bu leen jàpp ni ñooña ngay liggéey, du ma ni liggéeyuñu de, waaye ña nga ca, waaye la ñu liggéey moo bari. Jëwriñ yi tamit dañ ko daan jox oto wala ñaari oto. Mu ngi nii mbooloo mi gis nga ni muy toll, waaye ay jëwriñ la fi ne. Loolu laa leen di fàttali, jëwriñ yi fi ne nag bu ko defee ngeen takkoo noona te xam ne oto yi bu ñëwee yéen ñëpp maa ngi ak seeni numéro. Oto yi bu ñëwee nañ ko daan toppee noonu lañ koy toppee, bu Yàlla dogalee ñu dem ba liggéey boobu des ci, ndax day mel ni xam naa bu ñu demee bàcc lu mu bari bari Touba moom benn bis lañ ko daan bàcc. Dañ daan xëy bàcc, bu subaa ñu jëri. Su subaa ñu jëri nag, bu ñu amee ay oto léegi dañ ciy jël ay oto nit ñoo xamante ni bi dañ leen di jaay di séddale oto yi, nit ñi ci des ñoom nekk ci lañ newoon, nga xam ni lii day dox, lii di dox. Loolu itam programme boobu dañ ko daan am, noonu lay doxee, ndax bu ñu demee bu ñu xëyee ñaari fan rek day mel ni maanaam dana am loo xamante ni bi ñetteel ba danañ mën a dugg ci tool yi, oto bu amee ñu mën caa dugg. Loolu itam bu ko defee ngeen ñooña xam ni loola ñu ngi leen di waajal, saa yu ñëwee kuñ ci woo jox la oto yi nga pësteefu ca, fexe fa wër bay liggéey ña nga àndal di liggéey ba pertement bañ ci am, ndax gasoil biñ koy jox suñu yëf la te bëgguñu lenn tardé ci.
Waaw kay mbokk yi, jërëjëf. Kooku mooy Baye Sidi Souare mi nga xam ne mooy wàllum liggéey bi nga xam ne mooy programme liggéey bi. Moom day borom pësteef boo xam ne liñ ci jublu rek mooy nit ñi maase xam ne fu ñu ko gisee it comme ci soññ nga xam ne soññ gi mu lay soññ moom moo la war a soññ, ndax moom lañ jox loola. Bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax a baax, mooy yor wàllum programme liggéey bi. Bu ko defee kon Serigne Cheikh Fall Touba mu nga xam ne mooy yor wàllum programme dal yi, organisation bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum kër sëñ moo ko yor. Bu ko defee moom day ñëw moom it leeral ab liggéey fi mu toll ak ni mu bëgg mu doxee ne. Bisimilah.
Rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare te di leen safoo bu baax a baax, di ñaan sunu liggéey bii ñu dënmal rek Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké dimbali ñu ci bañ tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim. Def plan bi, def nañ ci ay xayma yu baree bari yoo xam ni xëy na bu ngeen gisee kayit yu ma yor naa ko wane ci kanam. Mbooleem kenn ku nekk rek fa nga war a dal, incha allahu rabbi des na la ci jox ba nga xam ne boo dikkee fekkoo ñu ci kaw tali bi itam di nga mën a xam fi ngay dal. Bu ko defee rek ñuy bëgg rek ñëpp sàmmante ak programme bi, incha allahu buñ ca yeggee fas yéene ne xam ne rek fu ñu leen joxoñ nañ fa daal di dem, ndax mooy tax liggéey bi ñu man koo wër ndomba daal di koy gañe ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Liggéey bi nag noonu ko Sëñ Sidi waxee, day mel ni noonu rek la demee. Tàmbali gi moom turu tàmbalee fa nekk, ndax démb wër nañ ko ci côté yëpp, waaye turu tàmbali gi rek moo fa nekk, ndax Daaru Salaam la ñuy wax, xëy na yeneen daar yi ñoo gën a sori Daaru Salaam.
Ci ab liggéey bu dee Darou Salaam gi nga xam ne nag nun waa Touba gi fa la ñu war a dem, mi ngi doon 45 tonnes. Boo xoolee moom moo ëpp daara yeneen yi, Darou Salaam ma leen ëppee 5 tonnes. Buñ xoolee 45 tonnes yooyu nag, day mel ni benn tonne bi buñ ko xaajoon fi mu ne lan fa jot a liggéey ci loolu lañ koy xayma. Nga xam ne kon liggéey ba daal des na lu baree baree bari loo xam ne mel nañ ni dañ mën nañoo wax ni tàmbaleeguñ ko. Kon nag wàccaay wu rëy a rëy la laaj woo xamante ni nii day mel ni ko Baye Sidi waxee, ku waajoon benn rek mën nga caa dolliwaat yeneen ñaar. Te bu ko defee mboolem buñ dikkee itam yi ko aaje woo yëpp rek dinañ fekk incha allah ñu fas yéene koo lijjanti. Ñi nga xam ne itam ñooy fàggul seen bopp ay oto itam ñu fas yéene wut oto yoo xam ne mën naa dugg ci suuf si, ndax ragal naa ni sax dana xaw a yomb, ndax buñ dikkee nii ba ci tëli bi, lii ngeen di gis ci digg bi incha allah dinañ leen ko won. Wenn yoon la woo xam ne daa tàmbulee ci tëli bi dem ba ca catul tool ya. Bu ngeen gisee lii it danañ leen ko won incha allah, mooy waar wi nga xam ne dafa beru. Moom it yoon jóge na ci daara ji dem ba wër ko ba dog siwaat yoon wii nga xam ni moo jaar ci digg tool bi. Bu ko defee kon fu waay nekk rek boo jëlee yoon wi ba ci digg bi ci dal bu mag bi rek, ki war a jàdd gauche day jàdd gauche, ki war a jàdd droite jàdd droite. Bu ko defee dal yi itam dañoo am yéene yi mu rangaloo, nga xam ni oto ndox bi bu dikkee dina ko mën a wër wër bu mucc ayib te du indi benn jafe-jafe. Waaye bu fekkee ni da kii daa sori dem fu ko neex mu dal fa te duñ ko fa mën a ñàkk ak fekk ak lañ ko war a fekkeel, day indi yeneen yoo xam ni xëy na temps bi mu ci soxla bi mu koy soxla woo ba war a teel a taal añ wala nangam day xaw a jafe. Lu mel ni oto ndox bi itam ñi ngi koy bàyyiloo xel mbokki taalibe yi, sëñ daam xëy na dina ci leeral. Waaye lu mel ni yor ab 20 litres bëgg oto ndox bi duyal la ko moom, yooyu day xaw a doy waar. Bu ko defee nañ wut jumtuwaay yoo xam ni oto bi bu dikkee dina ko mën a duy ci lu gaaw te ndox mi du yàqu.
Da mel ne li ñu dénkoon ñu war ci andi ay leeral muy wàllum gasoil bi nga xam ne buñ ko toppatoo ba mu ñëw Xelkom ci sama loxo lañ ko daan teg, ñu war koo saytu partagé ko ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla ngir war cee jot ngir wala doxal liggéey bi. Loolu nag day mel ne daaw buñ ko tënkee Sëñ Samba Diaw moo ma fa joxoon 80 litres, Moustapha Gueye 500 litres, Ibrahima Silla jaayante 140 litres, ndongo li di wax yéen lijjanti woon moom tam 400 litres, Ibrahima Silla joxewaat fa 40 litres, 40 litres. Kon day mel ne nombre kii yooyu buñ ko total day nekk 1160 litres, mooy li nga xam ne moom lañ conservé daaw ci gasoil mañ ma nooré bi nga xam te ni moo doon jóge ci barab yu bokkut yi te daje woon ci sama loxo. Am na yeneen gaz yoo la génn yoo xam ne gasoil individuel lay doon, waaye li nga xam ne daal moom moo concerné mañ maxu bi li jaar ci seen loxo nga xam ne moom la jaar a xam pour gën cee góorgóorlaat ngir loolu mën a génn 1160 litres la war a toll ci xaalis ci 690 200, maanaam 140 000 yu manqué ñaar la war a doon buñ ko xaymaa ci fi gasoil toll fi mu ne nii. Kon ñu bàyyi xel ne war nañoo bàyyi war xel ci gasoil ci lu bokk te li ñuy consommé ci wàllu waañ weeg yu demee noonu, ne gasoil képp war nañ ci jënd daanaka 700 000 yoo xamante ni moo war a jëm ci wàllu gasoil lu bokk ak waañ wi.
Xamante ne si ne ñoom lañ jox wàllum lijjanti bi, ñu bàyyi xel bu baax ne mbooloo mi yokku na, dal yi tamit yokku na. La ci war a am mooy ñu xam ne benn oto ndox doyetuñu, benn oto ndox doyetuñu, parce que bu ñuy doog di egg ñaari oto ndox yi sax buñ ko fa yoree dinañu xaw a indil problème, ndax doggee egg moo tax bu ñuy doog di egg kenn ku nekk day soxla, dañuy soxlaanoo ndox. Kon la ci am solo mooy
la ak Lagan boo xam ne waa Touba ñoom ñoo ko moom. Daaru Salaam ni leen ko waxee mooy liggéey ba des na, bu fekkee 45 tonnes la buñ ko xaymaa 2 tonnes wala 3 tonnes lañ si bàccagoon. Bu dee Lagan gan demoon gan war a dem ñun waa Daaru Manaan ñi ak waa Njurul ak waa Ngéejaan ak waa Lagan ak Cheikh Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekkoon ay benn benn nekkoon Daarul Xalim wala yeneen si daara yi, dañ leen caa boole. Bu ñu amee kenn ku mën a indaale seen njaboot ñu ànd ñoom liggéey bi ñu mën koo liggéey mu gaaw. Liggéeyu Lagan boobee moom mbàcc ma mën wuute wu ma tey, waaye jàpp naa ne dana yegg tey, waaye la fa des si biir ku ne xam ne ne 14 tonnes la. Tool yi yaatu na yaatu boo xamee si ni kenn mën la ko buñ ko la wër Xaadim Lo moomu demoon na si ak ñeneen, yaatu waa gi foo ko takk weesu na. Man jàpp naa ne bu fekkoon commencé wuñ si woon a bàcc ñun bu ñu fa demee booy des na fa loof, ndax tool yi yaatu gum yaatu ak bëri gum bëri. Farum pàkk moom danañu façon ndax naa fi jigéen a jigéen goo xam mooy itam kenn mën koo wax ni fi mu toll nii. Kon mu jumtukaay boo xam bay wañu wàcc ko bu baax a baax a baax, njëriñ mbàcc ma yegg na.
Taxul liggéey ba des, maam jàpp naan leen amoon Xelkom buñ yeexee tuuti des nag amoon ko cofee. Kon loolu maa ngi koy fàttali di ko soññee bu baax a baax mooy itam di wax tamit ci wàllum communiqué tamit mi ngi daw ci rajo yi. Def nañ communiqué RFM, dem na RTS, am na heure yoo xam mi ngi koy daw diggante 5 heures, 9 heures, 8 heures fii ba altine ñi ngi koy jàllale ci rajo di ko dem moom itam. Kon loolu ñu ngi koy fàttali mboole ñi nga xam ñoom lañ bokk liggéey bi, di leen sant, di leen gërëm, di jégalu baax a baax tam ci kaddu yi, di tëj di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Loo xam tam leerul tamit su ma tey leeral, su ma ko laajee, su ma ko xamee naa.
Ahmadou Mbacké doon fi Serigne Saliou tey mat sëkk la mu doon, wuutu ko, wëlbatiku, yëkkati liggéey bu rëy bi ko Serigne Saliou bàyyee, xam ña ko sosoon te fondation ko, mu yittewoo ca, am ca ndamul àdduna, am ca ndamul alaxira. Mu wóor ko ne yonent bi ay sahaaba la wutoon ñu dar ko ngir mu am ndam ca mission ba ko Yàlla doon liggéeyloo. Serigne Touba ay seex la wutoon ñu dar ko ngir mu am liggéey ndam ca lam doon liggéeyloo. Serigne Saliou Mbacké ay taalibe la formé lu mat ay 60 000 personnes yoo xam ne yi ku nañ nekk ci biir àdduna ak bitim réew. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, Serigne Saliou moo jublu ci coobareem, ci ndimbalam, ci yërmandeem, ci yaatu gim yaatu, doon xutbub jamono, di jantub jamono, ay ceeneeram tiim fépp fu na ma jariñu ci Yàlla. Fépp ku am tawfeexi Serigne Touba, ceeneeri Serigne Saliou yegg na fa, te mooy buum yi nga xam ne lëkkite na woon leen, yar leen, tàggat leen, def ci ñoom lu mat, yebal leen ñenn ñi mu ne leen toog leen ci biir réew mi, def fi seen baas, ku taxaw yéen ngeen def ko, ngeen defal ma ci moom la ma defoon ci yéen.
Kon gaa yi bar leen, yéen ñépp xam ngeen, andaale waat leen luy bàcc naaf bi, radoo ki furset yu baax yu am cat, ñooy jëri bam set nu tonni jal bi. Man maa ngi sàkku na gaa yi fàggu ay xotti saaku, gaaw na ci roñ bi, nu ñaw ko parla yu tol ne mat la ba buñ ne ob la nu roñ ci jal.